في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen baalu àq bu baax te di leen ko baal, di leen jégglu itam guddee gi ak toogaay bu yàgg bi. Kenn ku ci nekk yitte yi nga bàyyi ñëw ci lii, kenn ku nekk xam na ne bari na yitte yi, bari na, waaye li nga ñëw itam jar na ko. Di nuyu bu baax suñu gan gi nga xam ne mooy docteur Lamine Ndiaye, ànd ak Thiendou Thiam ak Ndeye Khady Sour ak Serigne Saliou. Ñu ñëw fii fekk si suñu kilifa gii di docteur Balla Mbacke Mbuub. Moom tam kenn ku nekk xam taxawaayam ci koñ bi, ci jàppale askan wi bu baax a baax a baax. Ñu koy ñaanal ñoom tépp, ñoom ñëpp, suñu borom yàggal yàggal leen fi, may leen fan wu gudd ak wér, ba liñ ma bëgg a liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi, ñu def ko nañ ko bëggee ci barke Sëriñ Tuubaa mu baax mi. Mu mel ni nag tey li ñu fi dajale waxtaan la woo xam ne mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax, muy ñaari jàngoro yoo xam ni sonal na askan wi lool. Te it kenn ku nekk xam na ne jamono ji léegi faju ci jafe na lool. Ngir loolu lépp nag ñu man koo waajal, man ko bàyyi xel, faaw ñu def li ñuy wax xoddiku bala ngaa lakkale, te mooy fagaru. Fagaru moo gën faju. Xam naa dañuy njëkkante ak waxtu wi rek, tàmbali ci benn jàngoro bi nga xam ne bokk na ci jàngoro yi ñu fi boole, muy li ñuy wax xeetu cancer bi nga xam ne dafay jàpp butiitu njurukaay. Xam ngeen ni cancer bari na lool ay façon, waaye dafa am ci xeet yooyu benn xeet boo xam ni dafay jàpp butiitu njurukaay. Te damay wax ni waajur wu nekk su amee doomam, diggante ëmb ak imbi ni mu mettee, li nga ciy daj ginnaaw bi sa doom juddoo, li ngay daj ci nàmpal ko ak toppatoo ko, yar ko ak jàngal ko ba mata dugg néegub sëy, nga maye ko mu dem kër, boo sañoon saa su ne jàmm rek ngay dégg ci moom. Kon bu fekkente ni am na jàngoro joo xam ne mi ngi dal jigéen ñi seen biir néegi sëy, te jàngoro jooju ñu mën cee fagaru, fa ñuy jaar ba mën cee fagaru, war ngeen koo xam, war ngeen cee góorgóorlu, war ngeen cee bay seen kem kattan. Damay wax ne nag képp koo xam ne am nga sa doom mu dem ba war a dugg ci néegu sëy, nga xam ni am na jàngoro ju ko mën a dab, jàngoro ja nga gis lu ko mën a fay, lu ko mën a aar ba du ko dal, nga sàggan ba jàngoro ja dal ko, damay wax ne am nga ca part de responsabilité. Te dañuy wax ne tawat jooju di cancer bi jàpp butitu njurukaay, am na ñàkk boo xam ne saa bu ko xale bi ñàkkoo, muy ki am 9 at jàpp 14 at, bu ko ñàkkoo, suñ borom mën na ko suturaal ba jàngoro jooju du ko dal. Kon ñàkk yooyu bokk na ci li nga xam ne tey moo nu fi dajale. Te actuellement gratuite la, dañ koy ñàkk xale bi ki am 9 at ba 14 at, tey jigéen, te du ci fay benn dërëm. Te tey jii soo demoon ci pharmacie bëggoon koo jënd, lu mu gàtt gàtt nga def ci lépp lépp 50 000. Kon buñ suñu borom defalee tawféex ñu mën a am loolu ci suñu gox, kenn ku nekk na góor-góorlu ba doom jëm doom ja ko Yàlla booleel te ëllëg mu war koo maye mu dugg ci néegu sëy te rombagul 14 at, mu fexe ba aar ko ci jàngoro jooju yi. Xam naa boobu foofu rek laa ci yem. Bu docteur ñëwee, incha Allah, dana ko gën a xóotal. Beneen bi ci des, xam ngeen ni fan yi ñu toll, bërëbu fajukaay yi, foo ci dem da nga koy fekk mu fees dell ak ay malade. Ñu baree baree bari jàpp ni dañoo sibbiru, ñenn ñi jàpp grippe. Waaye xam ngeen ni sibbiru nañ ko xamee woon, 2 fan, 3 fan gën ngaa bari da daan jeex ci nit ki. Waaye gis nañu bari léegi bu ñu dikkee ci hôpital yi, bu ñu leen defalee test TDR bi, dañuy gis ne dafa négatif, amul sibbiru. Kon lan la ñuy wax?
Mooy dafa am grippe. Grippe boobu nag dafa am leneen lu làqu ci ginnaaw. Xëy na borom xam-xam yi ku mel ne docteur Balla ak Lamine danañ ci gën a yaatal, ndax am na ay jamono ci ginnaaw déggoon ngeen fii jàngoro ji wax Covid 19, muy mbas mi. Xëy na léegi demeetul nam demee woon, waaye ba léegi dafay bàyyi ay jeexintal. Jeexintal yooyu nag ba léegi moo jàpp nit ñi di leen sonal. Ñenn ñi di ko tuddee sibiru, ñenn ñi di ko tuddee grippe. Loolu itam ngir man cee aaru, am na ñàkk boo xam ne si saa bu ko nit ki jëlee, Yàlla mën na ko suturaal ba jàngoro ji du ko dal. Mbaa su koy dal itam, li ñuy wax tisati, da koy tisati rek, waaye du ko mën a sonal. Te jamono ji itam néewaana nga gis kuy dox te soo xaaliwut jàngoro. Te jàngoro jooju yi ñuy wax Covid 19 mi ngi gën a sonal ñi nga xam ne dañoo amee jàngoro di ko sooxaale. Kon ñooñu itam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Carte yi, bu ñu xoolee carte yi ma yor, bii mooy carte bi nga xam ne man ci laa vacciné woo. Bii ni ñu ma yor nii ci laa vacciné woo, yaakaar naa matagul 15 jours ci Daaru Xuddoos. Bii nii itam sama doom la ku ñuy wax Bali Jaxate, yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ko. Bii ma yor itam sama beneen doom la bu ñuy wax Fatma Jaxate, yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ko. Te incha Allah yaakaar naa bala ñoo jógee fii, sama gone yi fi toog muy Ndey Soxna ak Say Jaxate, ñoom ñëpp incha Allah danañ ñàkku fii bala ñoo dem. Yaakaar naa itam ku mel ni bàjjanu gox Xayta Njaay ak ñoom Fat Jum bi ñëwee hôpital, yaakaar naa docteur Lamine Ndiaye mii toog bi muy vacciné wu, ñoom ñëpp seen kanam la, ak Moustapha Mbeng ak Cendu mii toog ak cabinet bi, docteur Mbuub moom bañ sax dugal nañu ko ci groupe bi, photo yëpp, docteur Mbuub ak personnel bi ñëpp, kenn ku nekk fexe na ba aaru ca loola. Ma yaakaar ni nag bu fekkente ne ñun ñoo ngi dëkk Balla Mbuub ci quartier bii, xam ko mu xam ñu, ñu xam ak njabootam mu xam sunu njaboot, mu jaxasoo ci lépp, xam Lamine Ndiaye dëkk ak moom 20 at, ku jaaxle dem ci ñoom, ku feebar dem ci ñoom ñu faj la. Damaa yaakaar ne nag xanaa waruñoo mën a ñàkk gëm Balla Mbuub, ñàkk gëm Lamine Ndiaye, di gëm ab audio boo xam ne ña ngi ko defee ca bitim réew mbaa ña ngi ko defee ci beneen réew, dugal ko ci WhatsApp yi nga gëm ko. Ñàkk gëm nag ki nga xam ne moom nga dëkkal, boo feebaree moo lay faj, boo jaaxle ci moom ngay dem. Loolu moom yaakaar naa ne xel mu gàtt moom mënut a weesu loolu. Kon nañu delloo suñu xel yi te jéem a yeewu te xam ne Balla Mbuub mii du jël lu bon di ko indi ci quartier bi, man mii du ma ko def, Lamine Ndiaye du ko def. Rawatina nag li nga xam ne ñun saa buñ ko indee itam ñun ñoo ci jiitu ak suñu njaboot. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Ginnaaw guddi na, ma jox ko docteur Balla mu àggale waxtaan wi, ñu soog a tàmbali liggéey bi.
Waaye li may tàmbalee mooy gërëm waa Saam Jaxate yi fii daje yépp, di leen santaat bu baax, ndax bis bu ñu wootee mobilisation mel nii, ñoom ñëpp ñu bàyyi seen yitte ñëw bokk kook ñun. Maa ngi leen ci sant bu baax a baax. Di nuyu aussi relais communautaire yi nekk ci quartier bi, yi nga xam ne ci ñoom la ñu sukkandikoo bay def waxtaan yu mel nii, ñu lawal ko ci askan wi. Kon maa ngi nuyu ñoo ñëpp, waaye nag di dalal Lamine Ndiaye mi nga xam ne mooy chef de poste Madiana, di ko yóbbante nuyoo aussi ci Ndeye Maguette Diop mi nga xam ne moo yore district Touba, waaye nuyoo bi dem ba ci docteur Mamadou Dieng bi nga xam ne mooy médecin chef de la région. Li ma ci wax rek mooy cabinet médical bi am Sam Jaxate ci tund ci kilifteefu doc Lamine Ndiaye la nekk. Ñu seq liggéey bu rafet nag, lépp loo xam ne programme la bu jëm ci district bi ñu boole ñu ci. Xam nga ne cabinet bi danañ ñàkk, danañ def planification familiale, waaye même vaccination bii ñuy wax sax mën naa am ñu dem ba am ay vaccin yu ñu mën a indi fii. Loolu waxtaan naa ci ak docteur Ndeye Maguette ba mu nangul ma ko. Kon ma koy nuyu bu baax, di nuyu aussi équipe bi mu àndal. Xam naa ci Cendou Thiam, Soxna Sour ak Issa. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm. Li may wax ci waxtaanu tey nag du bëri parce que Lamine moo koy développé, waaye ñaari feebar la yoo xam ne lëmbe na àddina ca li muy faat bëri na. Corona bi wala Covid moom dégg ngeen ko, yàgg na fi, daanaka léegi moom 3 at mu nekk ci Sénégal ci génn gu ci. Def nañ ci pexe yu bëri, waaye jàpp nañ ne pexe bi ci gën a am solo, bi ci gën a néew lu muy jël ci koom mooy ñàkk yi. Ñàkk yi nag tàmbale nañ ko ci réew mi yëpp, ñi ngi ñàkku, waaye desandi na nag, parce que am na ci ñu bëri ñoo xam ne la ñuy dégg ci ñàkk yi moom lañ gëm ba ragal koo def.
Ñuy wax ne rek rumeur yooyu ngeen di dégg ci ñàkk yi, du ci ñàkk rek la am. Moom lu ñu yëkkati ci jamono ji ñu nekk, lu ñu yëkkati rek am ñoo xam ne dañ koy gàkkal di ko ñaawal. Waaye bu bonoon, comme ni ko Massata waxee, du ñàkk suñu personnel, du ñàkk suñuy yaay, du ñàkk suñuy doom, du ñàkk ñi nga xam ne wóolu na ñàkk yooyu. Kon ma ci woo ñëpp rek ñu gën koo bàyyi xel ca ñàkk ko, parce que ñàkk bi dana tax forme grave yi, feebar buy grave yi ak même décès yi, ñi ci faatu mu wàññeeku bu baax a baax. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Beneen bi ci des mooy feebaru canceru butitu njurukaay. Moom it xam ngeen ne moo njëkk ci cancer yi nga xam ne ñooy faagagal jigéen ñi. Ca loolu it am na ñàkk bu wóor boo xam ne test nañ ko fu ne, boo xam ne buñ ko defalee xale bi, xale yu ndaw yi, yàlla njegemaar yi, mën nañ buñ demee ba doon mag bañ a am boobu cancer. Loolu kon jar na lépp, ndax xam ngeen ne cancer moom daanaka du faju. Waaw, néew na cancer yoo xam ne buñ la jàppee, surtout Afrique yi nga nekk, bala nga koo xam sax fekk mu tasaaroo ci sa yaram, faj ko dootu mën a nekkati. Kon aaru rek moo ñu desee. Aaru nag daa gën a jàppandi faju ci ki koy def ak ci politique santé yi nga xam ne ñoom koy moo tax ñu ci woo ñëpp. Waxtaan yooyu nag la fi Lamine Ndiaye war a waxtaan, ñuy ñaan ngeen déglu ko bu baax ca jëfe ko nag. Yaakaar naa indi nañ sax ay vaccin yoo xam ne ku ko soxla mën nañ la koo defal fii. Tàmbalee ci man mii nga xam ne waroon naa def troisième dose. Bu ko defee ñëpp xam ne ndegam ñu ngi koy dugal suñu yaram ñun ñi, du lu bon. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam. Ñu leen di baalu àq nag ci xaar bi leen xaarlee boobu ba léegi. Di siyaara tamit, di nuyoo docteur Balla Mbuub mii toog. Vraiment ñu ngi koy sant bu baax a baax ci dalal gim ñu dalal fii, ndaxte mu ngi ñuy jàppale bu baax a baax ci mbirum santé bi fii ci fi nga xamante ni mooy Saam Njaxate. Di sant tamit, di gërëm Masata ak relais ak bàjjenu gox yi mu ko àndal fii ci quartier bi yëpp. Li ñu fi dajale tey nag, Masata def naa wax na si li si ëppoon am solo. Docteur Balla Mbuub tamit, moom tamit wax na si li nga xamante ni moom it ci fànn boobu rek la jëm. Moo di ne feebar yi ba léegi ñu ngi fi. Feebar bu mel ni cancer col utérus bi, muy cancer bi nga xamante ni jigéen yi rek lay dal, te jigéen yi nga xamante ni tamit ñoo dugg si néegu sëy boobu la lay tàmbali dal. Ni ko docteur waxee, cancer ku mu dal, balaa ñuy xam ni cancer bi dal na la, day fekk def na ay yàqu-yàqu yu bëri sa yaram ba nga xamante ni léegi c'est trop tard, duñ si mënati presque dara lu bari. Comme Yàlla nag dimbale nañu, bu njëkk ba xëy na amuñu woon ay matukaay ak ay jumtukaay yoo xamante ni mënoon nañu aar suñuy jigéen yi ba feebar boobu du leen dal. Kon boog comme nag Yàlla dimbali nañu ba suñuy njaboot gii, Yàlla indil nañu ay ñàkk yoo xamante ni suñu ñàkkee suñu njaboot gii, Yàlla dina leen aar ba nga xamante ni feebar boobu du leen dal. Ngalawaay nañ jàppale suñu doom yi, jàppale suñu askan, ñàkk suñu xale yu jigéen yi ba nga xamante ni buñ duggee ci néegu sëy, feebaru cancer boobu du leen dal. Parce que dañoo bëgg tamit feebar boobu jóge fi ni mu jógee ci réew yi nga xamante ni ñoo am doole. Te loolu lu ñu koy may moo di ne ñu ñàkk suñuy xale yu jigéen yi, comme ni ko Masata waxee, xale yu am 9 weer jëm ba 14 at, fekk duggaguñu ci néegu sëy. Suñ leen ko ñàkkee, incha Allah, buñ jëlee seen dose yi normalement, Yàlla mën na leen suturaal, dimbale leen ba nga xamante ni den dugg si néegu sëy ba génn si, te fekk feebar cancer boobu du leen dal seen butitu njurukaay. Parce que dara gënul metti tamit nga am sa doom, nga yaakaar ko, nga dem ba maye ko tamit, dem ba ci biir nga gis feebar yooyu di feeñ ci yaramam. Loolu dafa metti. Metti na tamit ci borom kër bu am soxna ba yaakaar si tamit, dem ba yenn waxtu yi gis soxnaam dafa am feebar boobu. Loolu balaa ngaa xam dafa metti rek nga gis ku ko am, ay mbokkam nu ñuy sonnee. Comme nag Yàlla dimbali nañu, ñàkk boobu am na, nañ leen ñàkk suñu xale yu jigéen yi. Xale yu jigéen yi kott lay dal. Kon nañ leen ñàkk xale yu jigéen yi, aar suñu njaboot gi ba nga xamante ni nin fi jëlee ay ŋas, jëlee fi ay njàmbataan, ay xuréet ak feebar yépp, nañ leen fexe ba def noonu ba jëlee fi cancer col utérus bi, mooy cancer bi nga xam ne mooy dal jigéen ñi seen butitu njurukaay yi. Beneen bi ci des, ñoom ñaar ñëpp wax nañ ko li si jëm, mooy grippe bii nga xamante ni moom la ñuy wax moo nekk si dëkk bi. Màggal ba léegi, boo leen seetee barabu fajukaay yi da doon fees dell ba waxtu wi sax, ba dem ba xaaju guddi, maladie dafa doon am, ñu naan dañoo sibbiru, dañoo grippe. Kenn ku nekk fii Vraiment weer yi ñu génn, vraiment daj nga loo xamante ni xam nga ni lii du ab grippe bu simple rek. Bu ñu testé woon ñu bëri su ñoom, day doon doo mbas mi fi amoon, doomu jàngoro ba. Dañuy jël, comme ni ko Masata waxee, dinañ jël test yi, test nit yi ndax sibbiru la, ñu gis ne lii du sibbiru. Mais buñ defoon test jàngoro mbas mi fi amoon muy Covid bi, dañuy gis ni moom la. Ñu bëri nag def lu ñu leen ko, mais nag moom la woon. Suñu waxantee dëgg, ñu bañ a nëbbante, na ngeen xam ni feebar bi ba léegi mu ngi fi. Li koy firnde mooy ren kenn duggul biir Màkka te ñàkk woo. Tey ren kenn ajiwul Màkka, dugg biir Arabie Saoudite te say ñàkk matewul. Ñoom dañoo ne kenn du fi dugg te aji Màkka te indiwoo sa carte buy wane ni jël nga say ñàkk Covid ba mu mot. Te ñoom tamit dañoo am seen fulla ak seen fayda. Comme ni ma koy waxee, ñoom dañoo ñàkk seen njaboot ba pare, ñu ne nag ñun tamit nit yi dinañ ñëw aj Màkka de, wante nag kemit balaa fekk kenn dugg day fekk nga matale say ñàkk. Te ñëpp xam na ni Touba li fiy ñëw ci mbooloo par weer wala par bés, kenn xamul nu mu toll. Jóge fenn fu nekk ci Sénégal, waxuma la Sénégal sax, ci àdduna bi, kenn xamul ñaataa fi dugg tey. Ku wàcc liggéey tamit fii ngay daw si ñëw ñu denc la fi. Ñin fii indi tamit kenn xamul lu leen faat. Ñi fii ñëw di fa siyaare si seen sëriñ, ku feebar fii ngay ñëw jël ci sa sëriñ pour mu ñaanal la, ndax yaakaar gin ci am. Kon feebar yëpp ay daw di ñëw si fii. Kon ñun dañoo war a aar suñu bopp. Aar suñu bopp mooy jël ñàkk yi, ñàkku aar suñu bopp. Buñ ko defee nag ba pare nag, képp ku fiy duggati mu ñàkku, nga xam ne bu ñëwee du ñu fi bàyyil benn doomu jàngoro. Wala su fi bàyyee doomu jàngoro tamit, doomu jàngoro boobu du ñu mënal dara. Kon loolu la ñu war a def. Mbas mi ba léegi mu ngi fi. Xëy na nit di toogatuñu ci rajo yi doon ko def comme ni ñu ko doon defee ak télé bi, wante ñun ñi nga xam ne am na ci ay kuréel yu ñu bokk, yenn saa yi ñu jot ay message yu ñuy wax ni kat bërëb sàngam, bërëb sàngam am na doomu jàngoro bi, am na ñu fa dal ak ñu fa dal. Même ren tey déglu naa tey journal ci suba, def naa RFI la, France, rajo France. Maa ngi dégg sax ñu naan États-Unis ñoom dañ ne ak Japon dañ ne sax ñoom ku jóge Chine fa nga xam ne fa la feebar bi amee woon, parce que ñoom ba léegi ñu ngi seen i problème yooyu. Ku fa jóge balaa ngaa dugg seen dëkk, il faut nga wane sa carte buy wane ni ñàkku nga ba pare, wala def nga say test buy wane ni feebar bi nekkul sa biir yaram. Kon ngeen xam ni feebar bi mu ngi fi ba tey, te li ñu siy mën a aar mooy ñu jël suñuy ñàkk. Boobu ba léegi nag, ku mu dal, nguur gi moom moo lay faj te doo si joxe dara. Wante nag dinañ dem ba nga xamante ni nag ku mu dalat yaay génnee ci sa poos faj sa bopp. Te loolu tamit xam naa dina diis lool, te nit yi àttanuñ ko. Te loolu lu la siy muccal mooy nga jéem a jël ñàkk yi, nga xam ne buñ demee sax ba bàyyi di faj gratuitement tamit, yow Yàlla suturaal la mu bañ laa dal. Comme ni ko Masata waxee tamit, bu la dalee tamit du la tëral te da lay tisati rek. Te feebar bi, ñun ñii fi toog ñëpp, ñii amee nañ ay tension, ñii amee diabète, ñii amee leneen. Te feebar bi si ñooñ la gën a bonati tamit. Kon boog nañ leen aar suñu mag yi, aar suñu bopp, jël ñàkk yi. Bu doon ñàkk yi dafa am ay loraange, ñi defar ñàkk yi nga xam ne moo fi jëlee ngas, moo fi jëlee yeneen feebar yi fi xewoon yëpp, moom ñoo defar ñàkk bi nga xam ne moom la ñuy war a ñàkkoo rek. Ñun ñii di wax nii, ñun ñëpp ñàkku nañ. Man jël naa sama troisième dose, samay waa kër jël nañ. Ñoom cendu ñii ma àndal ñu nekk suñu ginnaaw, ñoom ñëpp jël nañ. Tey jii bii mooy xaw ma lu mat 30 zone yi nga xam ne dem nañ fa xëy na, wala 20 ak lu topp, pour def fa waxtaan yi, ñàkk waa population bi. Nit ñi nag ñu ngi koy commencé di xam, di ñàkku. Te loolu moom mooy aar nit ñi. Bu ci kanamee, ku ñàkkuwul, bu la feebar bi dalee, yaag say njaboot yéen a koy gàddu te yéen a koy faju, te dina metti si ñëpp. Loolu daal laa amoon lu ma ciy wax. Ñu leen di gërëm, di leen sant. Li ci des mooy dañoo bëgg nit di ñàkku, xam ni ñàkk yi ñi ko defar ñoo defar comprimé yii ñuy naan. Tey jii bu doon nit yi dañoo bëgg lu bon, du ñu ñëw fii. Dañuy toog suñu barab fajukaay, bés bu set nit di ñëw fa, ñu defal leen lan leen di defal, te ñun duñ ci sonn, duñ ci paas, duñ ci génnee xaalis. Dama leen di jox benn firnde rek. Ku si indi sa soxna muy ñëw di mucc si, da ngay ñëw ba ci bunt bi, sage-femme bi na la taxawal, jël soxna si dugal ko ci biir, ba toog ba ab diir daal di génn na la mucc na kat, am na gone, am na góor walla jigéen. Su doon nit yi lu bon lañ ci bëgg a def, foofu lañ koy defee balaa muy génnaat foofu, ñu defal ko liir ba foofu balaa muy génn. Nga xam ni kon wax yi ñuy wax ci réseaux sociaux yi ak ci kii yooyu amul benn njariñ. Tey jii yaakaar naa ne docteur Balla mi du gis lu bon mukk muy am fit ñëw toog ci buntu këram gi woote fi lu bon loolu ñu koy def ci buntu këram gi. Yaakaar naa du ko nangu. Moom mi liggéey na ba retraité, nekkoon na fi médecin chef de région bu Diourbel bii, nga xam ne lépp luy mbirum santé ci région de Diourbel moom ci loxoom la nekkoon. Defoon na ko Kaolack tamit, defoon na.
Ak Fatick. Kon nga xamante ni du gis mukk lu bon di ko indi ci askan wi. Lu mu leen ci wax war nañ koo mën a nangu. Ngeen xamante ni moom mii ñëw dëkk seeg yéen, seen jàmm rek la bëgg. Wax dëgg neex Yàlla, munoon na ne man retraité naa, bokkatuma ci système bi, damay toog jàpp sama ñàmbur, jaamu sama Yàlla, jàpp toog jàpp sama. Wante wax dëgg neex Yàlla, mu ngi jàppale askan bi. Ñun ñi tamit mu ngi ñuy jàppale ci suñu liggéey. Ñu ko siy gërëm, di ko sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla gën a guddal fanam, Yàlla defal ko ay ndam yu baree bari, mu daje tawféex ak ngërëmal Sëñ Touba. Vraiment ñu ngi koy ñaanal ñëpp. Vraiment moom mag bu baax la, wax dëgg neex Yàlla, vraiment génn système bi mais bàyyiwuñu ci biir, mu ngi ñuy jàppale ba léegi di ñu tette. Ñu ko siy gërëm bu baax a baax. Di wax tamit waa quartier bi tamit ñu jàppale ko tamit, parce que tamit xam ne seen njariñ la rek. Xëy na barabu fajukaay sori na fi, am na nu mu ko doon defee, xëy na dina gën a metti ci population, mu def ko clinique comme yeneen clinique yi, dina cher, dina metti ci nit ñi. Wante jàpp naa ni def na ci ab ndimbal boo xamante ni vraiment nit yi mën nañ see jàpp. Xëy na yeneen barabu fajukaay yi sori na, Madiana sori na ak feneen ak feneen. Loolu nag day fekk tamit bu ñu wootee nit di ñëw, am na ay ñàkk yu fi am, nit yi nañuy indi xale yi ñuy ñàkk pour ñu aar xale yi, ñaar aar njaboot gi. Li ñuy waxee rek, faju fegu moo gën faju, loolu la ñu war di def. Nit ñi dañoo war a bàyyi di feebar di dem ci hôpital yi. Ñun ñii gis nga liggéey nañ ba wàcc, mais ñëw fii di waxtaan ak nit ñi, bëgg nit yi bañati feebar, bañ a ñëw ci barabu fajukaay yi. Loolu lañ bëgg. Léegi faju bi du da ngay toog sa kër rek, yeewu, sol sa blouse, toog sa bureau, ku ñëw nga faj ko. Non, non, ñun dañoo war a génn waxtaan ak nit ñi, wax leen seen njariñ, jox leen ay sànke, jox leen ñetti doomi jigéen yu wérul ñu jël ko, ñu ñàkk xale yi pour askan wi am wér gu yaram, ñëpp nekk seen aafiya. Maa ngi jégalu, wax wi gudd na, maa ngi siy jégalu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf. Li si des nag mooy li ci ëpp solo mooy nit yi jóg ñëw ñàkku fii, loolu moo ci ëpp solo. Jërë ngeen jëf. Ok.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.